Liggéey boobu ci taxawoo ñu ak teete ñu ak dimbali ñu ba Yàlla dogal it ñu man ci li nga xamante ne moom lañu Yàlla wërsëgale ci alxuraan ak xam-xam, lu ci bëree bëri jaar ci loxoom.
Ki may wax de mooy Seex Saal, turam waa di Saal Sàmbu, bilem mbër de moo def sun dënn yi di alxuraan.
Muy lépp dafa am benn bis mu woo ma, mu ñëw mu toog ak man ni ma gis yow ku la topp war ngaa mën a mokkal alxuraan. Ne ma mën ngaa bind Yaasin te doo ko xool. Ma ne ko waaw, mën naa koo bind. Mu ne ma maa yansuruuna illa sayhatan waahidatan, lu si topp? Ma ne ko taaxusuhum wa hum yuqaasimuuna. Mu ne ma daal dar gémmiñ gi comme noonu mu daa def rek ndeysaan, toog diir bu yàgg daal di may bindal ci suuf yaqasimuuna, xam ne baat bi ma yuqaasimuuna noonu, heure bu ma tee jàng di alxuraan ba agsi ci moom rek sama xel mi dem ci Sëriñ Saliou.
Tabbal ko aljanna ca firdawsi muy xeewlu bi kitaabi. Yeneen moo ne xayrukum
Jox koy nit ñu leen di jàngal, waaye teewul mooy saytu njàngale mi yépp. Ku mel ni man nag jotuma woon a yor kuréel, waaye dafa defoon ñay jàngale ñëpp, nga xam ne ñi war a bindal ci ëlluwa ñëpp, bu ñu jàngee ba ngoon jot, su ma taree nafar ba noppi, danaan ma demal toog fee, ma toog jël sama daa sama xalima. Képp ku tari ba noppi da ngay def directement ci man, nga dikk ma bindal la. Su ma la bindalee ba noppi da ngay dem weer, soo demee weer dem ca Saaliw mu waxal la.
Tabbal ko aljanna ca firdawsi muy xeewlu bi kitaabi xayrukum man ta'allama alquran li lee tax ñu war a farlu
Tellement def responsable lool, ndax demoon naa ba daara ji fi ne ku fi ñëw su la saa yu sàmm dalee bàyyi si nii daana dem Seex Sàmm mu defal la, mu jàngal mu wut la place nga toog. Nekkoon sama waay lool, defal ma lu ne. Mën naa ne ci àdduna 40 000 yi ma njëkk a teg sama loxo, ci loxoom la jaare dugg ci man.
Tabbal ko aljanna ca firdawsi muy xeewlu bi kitaabi alquran.
Loo xamante ni rek maanaam daara ji aajo woon na ko ci jàngale, ci yar, jëf na ko ba mu jeex takk. Waaw, kon loolu loo xamante ni ñoo ngi koy sant di ko gërëm te di ko
Tabbal ko aljanna ca firdawsi muy xeewlu bi
Di la woo di waxtaan yow ci àdduna, di la ci yee. Xibut xalaat benn nit ko koo gis ci dongee rek, boo waxee rek jàpp ne kii lim seqoon ak Sëñ Saliou seqoon ak keneen, te loolu ñëpp la def, ñëpp la mel ci noonu ci ñoom.
Tabbal ko aljanna ca firdawsi muy xeewlu bi kitaabi alquran.
Dafa am benn bis Sëñ Saaliw dafa maa woo mu ñëw, mu ne ma daara ji de dafa mel ne alxuraan dañuy jàng xam-xam yi, waaye dafa mel ne mbirum àddina moom dafa mel ne gars yi daa mel taxul ñu xam ci lu bari, te nit ñi dañuy jëflante ñi ci biti, waaye yéen daa mel ne biir daara ji rek ngeen xam. Daa ne ma dama laa bëgg a xamal tuuti li ci biti daara ji.
Tabbal ko aljanna ca firdawsi muy xeewlu bi kitaabi alquran.
Sëriñ Saalihu Sàmb ak dundam lépp ci loolu la ko defoon, muy jàng alxuraan ba wattu ko ak di ko jàngale, di ko def ci ay ndaw ngir li ci moom muy alxuraan mu def ko ci ndaw ñi.
Tabbal ko aljanna ca firdawsi muy xeewlu bi kitaabi alquran.
Moom wax ci dinañu yomb ci li ñu xam di ko wax te Yàlla rek a tax. Mooy Serigne Saliou nit la, jëmm ju baax la, jëmm la tamit joo xam ni ku yaru la, nit la it koo xam ni ku yaatu la, nit la it di koo xam ni mbokkum taalibe la moo xam ni bëgg na waxtaan lool, te ku nekk xam na ni waxtaan bari na ay njëriñ te bari na ay ngëneel, rawatina ngay wax te Yàlla rekk tax. Nit la it ku mën a maslaa, waaw, nekkoon na it di nit koo xam ni ku mën a muñ la, ndax it ku nekk xam na ni yor ay gone yombul, rawatina ay donga, ndax yor sa doomi bopp rek dafa jafe. Boo ci yoroon ñaar mbaa ñett rek, coono ba ca nekk ak fitna ja ca ne, nga ñëw fekk mbir moo xam ni Ba muy door mu ngi tàmbalee ci ay juróomi nit wala juróom benn nit, muy man ak samay rakk ak yeneen mbokki taalibe.
Defe naa mu ngi tolloog 1992, ndax la waral loolu mooy bañ dem ba jamono yi fa dikkee lañ fa fekk ci xeeti tabax, date ba 1992 lañ ca date. Ñu jëlee ñu kër googu ci jumaa ji indi ñu 30 ba bàyyi li Jóob mi, yal na ko Yàlla gën a guddal fan wi.
Nit la it di koo xam ni mbokkum taalibe la moo xam ni bëgg na waxtaan lool, te ku nekk xam na ni waxtaan bëri na ay njëriñ te bëri na ay ngëneel, rawatina ngay wax te Yàlla rekk tax.
Daanaka daawul xeeb xalaatu kenn ci gone yi, ndax léeg-léeg daana faral di def ay jotaay yoo xam ne léeg-léeg mu toog fii nga xam ne fii lañ daa fii mu toog nii ci mbaar mi, daana fi toog lu mel ni bisi àllarba yoo xam ne day wéet, ngoon yëpp wàcc bàyyi ko fi mu toog. Léeg-léeg mu woo ma man mii wala mu woo kenn ci gone yi wala mu woo lenn ci gone yi ngir di diisoo ak ñoom ak di waxtaan ak ñoom loo xam ne lépp ci wàllu daara ji ci lay aju ak ci wàllu liggéey bi.
Yàlla dogal lépp lu mu daan def loo xam day yëngu ci wàllu daara, daara ñëw ba sama place ne ma sëñ Cheikh Mariam Mbacke, mu ne ma de maa nga bëgg def nangam, ne ma damaa bëgg saw ñàkk dugg ci. Bi ma ci gën a fàttali ko nag mooy mbaaram mee nga xam mu nekk ca kër ga, sama ñàkk nga te ginnaaw loolu lépp nag yéeneem la, ndax maanaam suñ borom dafa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam daa jàng alxuraan ba di ko jàngale, te ginnaaw loolu tey ji am naa ko. Bëri na ñoo xamante ñu ngi ci dëkk bi wala ñu ngi fenn di jàngale alxuraan, jaar nañu sama loxo, te bu doon toon moom man na maa dund ba dee du ma ko am.
Ma ñëw mu ne ma dama bëgg yéen ñi, dama bëgg yow mii nga xam maanaam nu ñuy calculer machine calcul. Mu ñëw mu ne ma ana machine calcul xam bi nga yor? Ma ne ko yoruma ko de. Mu ne ma lii, mu ne ma fi ñu toll nii fi toll ngeen foo xam heure bi waroon naa fekk ngeen koy yor, maanaam di xam nu ñuy calculer. Ma ñëw mu ne ma lii ak lii ak lii ak lii ngay def ak lii ak lii, booy calcul, booy moyen, booy nangam, ma xam maanaam calcul su ma ko mënee moom laa ko jànge, moom ko jàngal moom man ko. Waaye ba ma koy jàngal maanaam dam jàngal na ma man ko, waaye xamu woon njariñ bi. Waaye bu ma génnee laay door a xam ne ah ndekete kat suñ bi daa mel ne lii la doon junj ci ñun, muy njariñ lu rëy rëy loo xamante ne fi nii wax dëgg fa Yàlla loolu ñu ngi ko koy sante.
Kon na it koo nga xam ne daanaka dongo yi dañ koo ñeme woon, nekkul woon sëriñ moo xam ne ñaari boo ko gisee da ngay tiit wala da ngay dafa rag, nekkul woon jëmm ju raglu joo nga xam ne foo ko gis rek da ngay tiit wala ngay patiner ñàkk sam xel, déedéet. Boo ko masaan a gis rek da ngay dafa am ay mbégte moo nga xam ne da nga koy am ci moom. Waaw, ñun nekkul Saliou ci daara ji dañu daan yëg ne maanaam dafa nekk benn protection ci ñun. Waaw, boo ne Saliou bu nekkee ci daara ji nekk ci ñun ne da ngay yëg ne yow mii am nga protection, maanaam boo masaana si buru sax wala dara jot la, bu fi Saliou nekkul yow ci ngay gën a jàq, waaye bu fi Saliou nekkee rek da ngay yëg ne di nga am protection, ndax dina jóg di jënd ci ay garab. Maanaam daf doon bàyyi xel, daf doon bàyyi xel ci ñun, ci dongo yi.
Serigne Saliou Samb loolu lii la fi nekke woon, mooy jàngale alxuraan, jàng alxuraan ak di ko jàngale. Nekkoon it koo xam ni ku Yàlla mayoon la ci wàllu xalaat, li ñuy wax vision, maanaam xalaat lu sori.
Li ma ko gënoon yéem ci moom nag, jamono nekk ci daara ji nga xam ne kenn ku ne da nga daan jël sa téléphone di ko chargé ci kër yi, yenn saa ñu sàcc ko. Mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji dañu yor ay rajo, nga xam ne parce que weeru dee danañ jël 1000 francs def ko ci ab rajo wala yooyu ci ay batterie. Mu fexe ba organiser ci daara ji benn organisé boo xam ne weeru dee parce que 200 ngay joxe, te da nga mën a diglu rajo, da nga mën a li nga bëgg def da nga ko mën a def. Nga xam ne gone dana mën a jàng marax, dana mën a jàng, ñu bëgg a jàng njël dana mën a jàng njël, te maanaam duñ ci dépassé dara. Am na ci jëmm joo xam ne nekk ci daara ji, may wax ne Serigne Saliou buñ ko joxoon réew mi mën na koo yor, ndax li muy nekk nekk sëriñ daara suñu borom da ko mayoon mu yeewu lool ci àdduna.
Lu dikkagul loolu it suñu borom mayoon na ko ci ba nga xam ne ñun sunu daara ji lépp luñ fi taxawal ba fii ñuy waxe mën nañoo wax ni ci ay xalaatam lañuy doxe.
Waaw, te it ñim ñu doon yaree, maanaam li ma seetloon ci moom, maanaam amul woon benn xàjj ak seen ci dongo yi. Daanaka ñëpp la yemale woon, daanaka dongo yëpp, daanaka ku ci nekk rek da ngay jàpp ne sax som la teg tegu fa sa morom, waaye daanaka dongo yëpp la Saliou yemale woon. Amul woon, jëlul woon ñi teg ci kaw ñii, jëlul woon ñii teg leen suuf fam ñuy yëkkati, daanaka dafa yemale woon dongo yëpp.
Dara gënte yéeme nga nekk lu mat ay téeméer téeméeri donga, ndax ña fa jaar bët na, te koo ci waxal nga yaakaar ne yow la gën a bëgg. Loolu moo di mbaax, waaye nag loolu bu mu jaaxal kenn, ndax Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne sëriñ moom lañ ko tudde rek, soo ko xoolee rek xam noonu rek la war a mel. Man la nit la koo xamante ni moom xanaa ba fii ak may dee du génn saam xel, du génn saam xol. Dama ko bëgg lool. Waaw, amu ci sago, ndax dafa am fu ma génne fu bëree bëree bëri bëri. Maa ngi fàttaliku am na benn suur ma benn xale boo xam ne ma mosoo yónni, mu lànk ba duma ko, mu daal may woolu teg ma ci wetam, non sëñ Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sëñ Cheikh dama daa wooye, ne ma gone yi boo leen toppee da nga leen di gaañ, te bëri nañu, koo ci yónni mu lànk bàyyi ko nga yónni keneen. Xoolal googu jàngale ak ni mu seddee.
Dana la jàngal ba nga wattu alxuraan te ab loxo mën na laa bañ a dal, te def naa loolu kon yombul, ndax man mi di wax sax jaar naa ci loolu ak moom, ndax jàngal na ma ba ma wattu, te def naa loxoom benn yoon la ma ko dal, te loolu jàpp na ne kum doon moom tamit da nga def noonu, ndax lu ma toon a ñàkk la.
Daanaka daawul dóor nit wala mu def la ci lenn loo xam ne ci injustice la koy teg wala da koy teg ci bànneexu bakkanam. Xeetu yarin woowu tam dafa am solo, maanaam nit ki bu defee dara nga corriger ko lu toll ni lam def. Maanaam boo masaana def lu ndaw, bu lay bàcc bàccal, bu lay duma, dalay door méngoog lu méngoog li nga def, noonu rek la daan def maanaam.
Kon loolu defe naa yombut, jàngal alxuraan te du sa loxo du daal ña ngay jàngal, maanaam doo leen dóor, loolu ku jafe la ci jamono ji.
Li mu nekke woon ci kaw suuf mooy jàng ak jàngale. Te Sëñ Bay Jaxate ba muy wax dénkaane ba mu doon defal Mouhamadou Gueye, waxoon na ko ci biir dénkaane ba ne ko jàngal jàngale ngir jàngale gën a rëy ak pay ga ku dul muñkat bu rëy du ko mos. Ne koo xam ne mënta muñ waxtaan ak dox ak gis nit du am ci yàlla, du am ci yàlla lu ñuy naw, maa ko wax ci lu fes. Sëriñ Saliou Samb loolu la nekke woon, mooy di jàng ak di jàngale. Daanañu waxal nañu ku fi mën a jóge, réew moo mën a dem ak lu mu sori sori ak fu la yàlla mën a yóbbu, bu ma kenn ñaanal tukki dem fenn wala génn fii dem ci lan, lu ma ñaanal, lu ma waay di ñaanal dee ma ñaanal ma sax ci jàng alxuraan ak di ko jàngale.
Pédagogie bu mu amoon, maanaam xeetu njàngale bi nga xam ne doon nañu ko jàngal, ndax maa ngi fàttaliku si année 2004 si la ma woo ba mu ñëw, mu ne ma damaa bëggoon xeetu njàngin wii ñu soppi ko. Waaw, damaa bëggoon léegi ngeen di mokkal alxuraan mokkal gu wér. Waaw, xëy na daan nañ génération bi ñu jiitu, comme ñu mel ni génération bi ñu fa fekkoon, nga xam ne daan nañ mokkal alxuraan naka jekk daara ji, daan nañ mokkal alxuraan, daan bind kaamil, daan def lépp. Waaye boobu lan ci jubloon wax jooju xëy na mooy dafa bëggoon suñu njàng, suñu mokkal alxuraan, maanaam mu saytul ko boppam. Loolu la ci jubloon, maanaam léegi kuy mokkalati maanaam moom moo lay saytul boppam.
Tegal ñu condition ijji bu baax, muy ijji boobu nga xam ne nii moom la ñuy def par benn araf, nga xam ne arafu alif gi moom ngay jël maas ko ca kaw xëcc ko, maas ko ci suuf xëcc ko, maas ko lonk xëcc ko, maas ko néeg, maas ko tomb, yenn raak alif xëcc ko, maas ko ñaari ca kaw, maas ko ñaar ci suuf, maas ko ñaari lonk. Muy ijji boo xam ne nii ci méthode um jàngaleem defe naa ci la ko génnee ba tax na xëy na daara jooy dem di ko fa fekk bëriwul. Ñu yor formation Sëñ Saliou Samb moom boobu rek ñoo ko mën léegi. Man mii may wax ak yow, gone yee may jàngal ci mbaar ma, noonu laa leen di jàngalee.
Te xale bu ñëw soo waree mokkal dana la jaaral ci yoon wi nga war a mokkale. Su demee ba xam ne yow mi waroo nekkoo koo xam ne ni xëy na yàlla suñu borom boolewula ci war a ci ñi nga war a mokkale tamit, dana la tegaat ci weneen yoon woo xam ne ni xëy na li nga war a xam ci sa xam ci sa faratay jëmm mu teel la ko jàngal wala mu teel la orienté nga dem jàngi ko, nga xam ne alxuraan ci xëy na daa nekkul sa wàll pour nga war ko mokkal. Mu nekkoon koo xam ne tamit yàlla may na ko xereñteef ci wàllum njàngalem alxuraan, ndax man bi may fàttali ko bi may door di tàmbalee dugg ci daara pour jàngale, moom laa woo mu jox ma programme bi ni ñuy jàngale yëpp, ba loolu laa toppoon ba yàlla dogal fi ma ci toll ci wàllum njàngale fa ma ci yemoon ma yem ko fi.
Bu ci yemoon rek mu neex mu doy sëkk, waaye lépp loo xamante ni rek Maanaam daara ji aajo woon na ko ci jàngale, ci yar, jëf na ko ba mu jeex takk. Waaw, kon loolu moom loo xamante ni ñun ñoo ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal fu ñu toll. Waxtu woo xamante ni julli nañ ko wala jàng nañ ko alxuraan lañ koy ñaanal, ndax lépp lu ñu xam ci alxuraan moom moo ñu ko xamal. Kon ki nga xam ne moo la xamal téereb Yàlla bi wala lu mu la ci xamal ak lu mu tuut tuut rek, war nga foo toll di ko sant di ko ñaanal. Waaye nag dina xam ne suñ alxuraan ji mu doon xamle, bu demee ba jëm biir bàmmeel dina xam ne loolu rek moo jar a xamle te moo jar a yëkkati di ko teg ci dënn doomu aadama.
Dafa am benn bis mu woo ma, mu ñëw mu toog ak man di ma ni ma gis yow ku la topp war ngaa mën a mokkal alxuraan, ne ma mën ngaa bind Yaasin te doo ko xool. Ma ne ko waaw, mën naa ko bind. Mu ne ma maa yansuruuna illa sayhatan waahidatan lu si topp. Ma ne ko taaxusuhum wa hum yuqaasimuuna. Mu ne ma daal dar gémmiñ gi comme noonu mu daa def rek ndeysaan. Toog diir bu yàgg daal may bindal ci suuf yaqasimoona, xam ne baat bi ma yuqaasimoona noonu heure bu ma tee jàng di alxuraan ba agsi ci moom rek sama xel mi dem ci Serigne Saliou Samb, nga xam ne boo daa tari benn baat boo yàq mu defal la ko pilis wan la ko, heure boo ko dee jàngati ba agsi rek da ngay xam da ngay fàttali ko lii fat la boo xam ne yaa ko defoon ci biir njàng mi ba dootoo ko fàtte mukk. Bëri na baati alxuraan yu baree bari yoo xam ne ci ne su ma si agsee rek sama xel mi ci moom lay dem, ngir na ma ko doon jànge normalut mu dindil ma ko wax ma nañ koy jànge wan ma ko.
Woo ma man ak sama ak Cheikh Wade, mu woo ñu mën nañu kat damaa bëggoon léegi ngay semaine bi ngay jukki par principe ñëw di ko tari fii ci man, ma xool ma commencé saytu sa alxuraan. Ba ma ko waxee amoon naa ci am tiit lool sax, jàpp ne lii du ma ko man, mais ma góorgóorlu ci, Yàlla dogal suñu borom defal ñu ci tawfeex. Ba ñu taree ku nekk principe ba noppi mu daal di ñuy jël daal dañu léegi damaa bëgg ngeen commencé beq, léegi bis Yàlla sax ngeen bind robon ngeen beq ko, bu ngeen ñëwee ngoon ma corrigé leen. Ñu tàmbali ci loolu. Yaakaar naa loolu ci mag Cheikh Wade la ko Sëñ Saliou njëkk a commencé 2004. Mu ne damaa bëgg chaque année rek am lim boo nga xam ne dañuy mokkal alxuraan mokkal gu wér goo nga xamante ni fépp suñu dem rek ñu xam ne ñii mokkal nañ alxuraan mokkal gu wér wér, ndax amoon nañ ay nawle yoo xam ne ñii ci yeneen daara yi noonu foofu yu mel ne daara suñu Sëñ daara suñu abibu, comme xeetu mokkal ni googu dong yee doon mokkal. Sëñ Saliou loolu la bëggoon ñu di ko mokkal leen, ñuy mokkal alxuraan mokkal goo nga xam ne mokkal gu wér lay doon. Looloo taxoon mu sonnoon ci lool. Boo xoolee dernière année yu mujj yooyu bu ngeen seetloo xeetu njàngeen boobu lañ doon jàng, mu jot na sax andi téere boole alxuraan boobu ngir ñu doon boole alxuraan nga xam ne suñu mokkal day wér.
Amoon na benn téere buñ naan boole, moom moo ko bind ci loxol boppam, daan ko jox gaa yi ñu koy jàng di ko mokkal. Nga xam ne amaan nañ ci yeneen xam-xam yoo xam ne nii nit mën naa jàng ba wàcc alxuraan ba mokkal, du xam luy baraan, du xam luy def naa mbargaan ak yooyu yëpp du ci xam dara. Waaye moom amoon na yitte yi bind ko ci kaye, bind mu rafet, nga xam ne su toogee di bind yitte ji mu koy jox. Mos naa toog di bind fi ma gis mu ree, ma ne ko ree gi lan la? Mu ne ma damaa xam ne yaa ma dàq bind. Ma ne ko boo bàyyi woon bind 10 at may bind 20 at du tax ma dàq laa bind.
Mooy ko xamoon wàllu mbind, ndax nit dina mokk alxuraan te du xam wàllu mbind, waaye suñu borom da ko mooy moo xam xilmu rasm. Yaakaar naa ñi daan toppal ñiy beqi xam nañ ko.
Mu ne ah da ngay tooñ rek. Ma ne ko waaye yow laay roy moo tax, ndax koy roy defe naa lu su yàggee da nga niru lu moom lim niroog sa mbind moo tax moom mu mel ne lu rafet ci yow, waaye mënuma laa dàq alluwa. Nga xam ne alluwa ji mooy li ngay moo loo ci xas jàng dafa bokkut ak la nga jàng ci téere ba, ndax alluwa moom da nga ko teg sa pooj, benn dana wax nga jël sa loxo dugal ko ci ron alluwa ji téye ko, soo ko téyee ba noppi da nga wut dana la wutu, moom mooy njëkk a wutu bant jox la ko ne la teg, su jëlee teg day teg nga teg, soo doonee ko yàkkamti mu ne la bu ma jiitu maa lay waxal. Gis nga méthode nga xam ne moom danaan la baa nga teg sa bant, mu ne la yëkkatil nga yëkkati, moom mu teg ne la siin nga teg ba keroog muy mat. Nga xam ne sawarteem foofu la àggoon.
Defoon naa ci moom ay abiyaat yu xaw a takku ci ak nekkam, wax ko bismillahi ma jóg woy fi ku baax, sayyidi wa habibi moo di saalixu, ki jeexal dunyaam ci jàng ak jàngale, toroy turandoom wa sayxu saalixu, te dégg hadis yu neen bay wax ni xayrukum man taxallama moo di saalixu, wa hifsuna alqur'aanu mimma juxila farda kifayatin la wax ci saalixu.
Ay bayit yu bari la ma defoon ko ci ak dundam jox ko ko. Maa ngi wax ci biir naan ko in tatluha xiifatan la Buusayri waxoon ci alquran fa'tasim yaa Saalihu. Bi mu ko xoolee mu kontaan ci lool, ne ma danga ma soññaat, laaj ma sax ne ma kañ nga ko wooy, ma ne ko xam naa jàppatuma ko, yaakaar naa 2013 la. Mu bind, mu ne ma def ci date bi, bind ko, ma bind ko jox ko ko, mu ne ma li ab soññ la bu rëy ci man.
Ngeen xoolee naafila sax ci daara ji mi ngi commencé ci année yooyu 2004, 2005, 2006, année yooyu ci lañ commencé nag. Mu ne damaa bëgg sa weeru koor yi léegi ngeen naafila kaamil bi ci daara ji. Waaw, nga xam ne chaque année koor gi dañ daan taxaw ñu xool ñetti nit, ñeenti nit ñu seddoo kaamil bi ñun naafila boobu. Ci yéene joo nga xamante si ni amoon na ko si ñun ak maanaam saytu bu mu gënoon a bëgg a saytu njàng mi. Te loolu musul, loolu dafay tekki rek ne maanaam musul a taay, musul a yokk, ndax toujours rek moom dafay li muy nekk daal chaque jour saa yu xëyee da ciy gën a sawar, au lieu que muy gën a taayal wala muy gën a yokkat, mais saa yu xëyee rek day gën a sawar.
Ndax dafa am benn bis moom mu ñëw mu ne ma dama laa téyel kat, yow dafa mel ne 15 isib laa la téyel, waaye dama laa dëppalaat 5 isib, waaye xam naa ne mokkal nga ko, waaye dama doon la seetlu rek di xool ba xam yow sa xol fu mu toll. Keroog defe naa ne ab ciibatu bu ndaw defe naa ne moom lañ jotoon a jàllale ci arrière bi fi arrièreatoon. Loolu yi nag la ma doon jàngalaat, ne ma nag, ne ma gis nga, mu ne ma ciibatu, mu ne ma maanaam lu sew la, waaye nag bul koy def. Ne ma xam naa ne lii ngay tari mokkal nga ko, waaye dama doon xool sa tolluwaay ci mbirum xol. Mu ne ma bu leen di gaaw a mer, na seeni xol yaatu lool, di ngeen fexe ba na ngeen mën a muñ, ndax bu ngeen mënul muñ fii ci daal, bu ngeen génnee di ngeen mën a muñ. Lii la ma ko waxee, ne ma bu ngeen muñu munta muñ fii, bu ngeen génnee di ngeen mën a muñ, ndax la ngeen di dajeel ak ñi ngeen di taseel ñooñu duñu ay nit ñoo xamante ne si maanaam comme ñii ci daara ji la, bokkul ak ñoom. Nga xam maanaam da daan jàngale ci biir daara ji, may jàngale waale ci bitib daara ji, nit ki naka lay jëflanteeg waa àdduna, naka lay jëflanteeg mbokki dongaam, naka lay jëflanteeg ay dëkkandoo.
Su dee wàllu li génn biir daara ja nga xam ne seq doomu aadama la, loolu sëñ Saliou yitte jim ci amoon man mosuma kaa gis. Ndax maa ngi fàttaliku bi muy sanc fi kër gee mu nekkoon ne mooy seen kër googu, bi ma fa ñëwaatee jógee Kayel ñëw fa keroog fekkuma ko fa, soxna yi rek laa fekk ci guddi, toog naa fa mu guddi comme dadaa guddee wàcc bi mu, waaye bi mu ñëwee yitte ji ma may ci dongo bu ndaw bu jógee ca daaray tarbiya yi ñëw, man jàppoon naa ne yitte ju toll noonu warta mën a nekk, waaye sëñ Saliou dama may yitte ju toll noonu, toog ak man waxtaan wax mbaa dara métti laaj, mbaa dara méttiw la sax laaj na ma ko. Bañ ca jógee mu ànd ak man gunge ma ba ca tëli ba, daal di arrêté taxi, ma dugg ca, moo waaxu dem ca kanam taxi ba fay ko mu pour mu wàcce ma garage, ma dox dem sama kër baay. Kon rafetal bu mel noonu te sama baay damaa wax lu am solo, mu ne man de bu ma dee jàng Bichri ba tey Saliou Samb moom moo ci dimbali. Xoolal Pastef bu toll noonu ci magum moo xam ne am nga 80 at ak nangam, mu ne bu ma dee jàng Bichri ba tey sëñ Saliou, te maanaam yitteem ju kawe moo waral at yi mel ni lu bëri, waaye fekk at yi bëri wutoon moom pas-pasam war naa ko Sëriñ Tuubaa fi ne bëggu may waxtaanee ci moom sax, ndax man moom maak moom dañoo amoon muamalaat bu jege, jëflante boo xam ne nii jëflante bu jege, daawuñ umpante ci dara, daawuñ sorante ci dara. Xëy na ma nekk Kayal moom mu nekk Touba du ci dara, waaye téewut lu bëree bëri bëri daanaa ko xam ci moom, moom it lu bëri bëri daana ko xam ci man. Waaye sëñ Saliou moom war na ak Sëriñ Tuubaa ba fii may wax ak yow, suñ doon wax man kan laay roy, dama naan leen Saliou Samb laay roy.
Loolu ñëpp la def, ñëpp la mel ci noonu ci ñoom, ndax man mi li ma nekk ci daara yëpp daaw jug di waxtaan ak man ci mbiri àdduna yu bëri, ba bi ma fi jógee tamit teewul ci la ko gënoon a yokk sax, ndaxte at fu ma jógewaan Ndakaaru ñëw ci moom dina ma laaj la may na ma fa nekk ak la may yëngu yëpp, waxtaan ci ak man, jox ma ci ay xalaat yu am solo. Mu nekkoon nga xam ne daal nit ku matoon sëkk la, ku jekkoon àdduna tamit ci anam yëpp, ndaxte ni ma ko waxee rek Sëñ Saliou mën naa ne côté boo ko jot rek da caa matoon sëkk ci yar ga, jàngale ga, ci yeegi ci àdduna, xamal la fi nga war a teg tànk, gëm loolu sa bopp tamit te ëllëg boo fi jógee ni nga war a mel ak ni nga war a doxalee.
Bokk na ci li nga xam man moo ma gën a marqué woon ci Sëñ Saaliw mooy xarañ, maanaam xarañ te gi mooy su la gisee maanaam ci sensé rek day xam yow ban nit nga ak nooy doxe ak noo daan waxe ak nooy jëfe, te lay delloo si waat xamal la sa bopp ba xamal la yow yaay kan.
Ndax dañ ko daa wax lu bari, ndax ki nga xam ne dafa nekk ci daara yi jàng ba jóge fi wutu yam ak ki jàng, loolu mu daan wax, daana ko wax lu bari.
Daan ma yeelu bari ci àdduna, waaw, daan ma yeelu bari ci àdduna, ndax dafa nekkoon nit ko nga xam ne dafa amoon vision. Sëñ Saliou maanaam gëmuloon sëriñ yi nga xam ne maanaam dañuy ñàkk, dafa amoon culture générale daal. Waaw, ku bëggoon gëstu la, ku bëggoon gëstu la, ay maanaam dafa bëggoon a am xam li xew. Waaw, naka jëkk boo masaana ku masaana jóge ci daara gi sax boo ñëwee da lay laaj, da lay laaj. Loolu li ci jubloon muy xam la ci jubloon ak culture générale boobu noonu nga xamante ni daf koo amoon, nga xam ne du fa nekk naan lii di maanaam bëggul woon ignorer dara, di ñàkk xam dara daal. Waaw, dafa bëggoon di xam li xew ci àdduna bi, di xam ñun lan la ñuy dund ci bitti, xam actualité yi xew, loolu lépp. Te it loolu dafa baax ci bépp sëriñ boo nga xamante ni da ngaa nekk di jàng, da ngaa war a xam li nga xamante ni dafay xew ci jamono ji. Dina tax nga gën a mën a dina tax nga gën a mën a nga mën a nga dina tax nga gën a mën a doxal liggéey bi nga xamante ni da nga koy def. Muy woyof bi nga xamante ni defoon na ko. Sëñ Saliou dafa nekkoon nit ku woyof, nit ko nga xamante ni maanaam dafa woyof lool. Surtout seetlu naa bi ma jógee ci daara ji, suñ masaana ñëw, ku mas a jógee ci daara ji soo ñibbisee rek, man demoon naa sax saa Sëñ Saliou daanaka mujj gi daf maa xawoon, dafa meloon ne man maay sëriñam. Waaw, su ma ñëwee boo koy nuyu balaa ngay sujjóot sax moom moo lay njëkk lii. Woyof lool, wàcce boppam, wàcce ko nga xamante ni yow man daf maa yéemoon sax. Waaw, mas naa jege sax ñëw uniquement dox ngir seet ma sëñ bi. Loolu dafa nekk ay jikko yu rafet nga xam ne yaa ko mag foop, mag ko ci at, mag ko ci lépp, raw ko ci xam-xam, jàngal ko teg ci wëlbatikuwaat di dem di fab di jóg di dox dafa di ko seeti. Sëñ bi yaakaar naa woyof mënut a paase lool. Waaw, yaakaar naa woyof mënut a paase lool, ndax ñun ñoo waroon a jóg fu ñu toll dem di ko dañu daan woo téléphone, dañu daan woo téléphone it fu mu toll di nemmeeku ci lan la ñu nekk.
Wax ci moom yomb na waaye yombut, ndaxte loo jël rek côté anam boo jël rek dana Sëñ Saliou jo matul sëkk. Nekkoon nga xamante ni ginnaaw Yàlla bu jógee mën naa ne ñëpp ko ñàkk, waaye ñun dongo yi moo ñoo ci raw, ndaxte dafa am nu mu doon doxale ak ñun ak anam àndoon ak ñun, surtout bi ñu Yàlla defee ba nga xamante ni taxawal nañ li ñu naan ab daayira ci daara ji, mu am ci taxawaay bu amoon solo sax boo jëlee.
Fi ne daayira bi lim daan rëy rëy nga xam ne moom moo newoon ci bopp bi nekk ci ni ma ko waxee président, demoon na ba turu président woowu mu dindi ko def ci sama tur man nga xam ne man la daan woowe président daayira bi, moom mu féetale boppam secrétaire bi. Loola am yéene ci gone ak nam ma teete gone ak nam ma koo jàppale xëy na moo waral doxin woowu. Loolu Yàlla defal ñu tawfiix ba fii ñuy waxee nii liggéey boobu mi ngi wéy ni nga xamante ne noonu la ko sosee woon.
Taxawaay bu amoon solo nekkoon maanaam gëmloo ñun li ñu nekk ay gone wala ay dongo teewul ñu mën a former sunu mbooloo wala suñu fi bopp ba mën a jëmmal lu mel ni Magal Sëriñ Mbàkke mën ci daara yi. Loolu Sëriñ Saliou moo jóg gëmloo woon ba tey jii alhamdulilah li ñuy wax tey gis nañ mbooloo bi fu mu toll ak daayira bi ak màggal gi lépp ginnaaw Yàlla bi ñu gisee gone yi taxawal ko mu ñu ànd ci ñoom ànd nu rafet daañ teg loolu ñu suñu bët foo xam ne ni tey bañ fa jaaree gis nañ ne lii lañ Sëriñ Saliou bëgg lool. Kon defe naa ne kon Sëriñ Saliou mënuñu wax ci moom luñ ndax lépp luñ bëgg a wax rek suñu yéene day ëpp loolu.
Yi nga daayira bi ni mu ci daan doxe, kenn ku nekk dal daan jël di la laaj sa xalaat, ana daayira bi noo yaakaar ne buñ ko defee mu dox, du xeeb xalaatu kenn. Ba dong yëpp tey suñ mënee dem bay màggal sëriñ bi ci ni ba mu aw yoon lépp Sëriñ Saliou Samb la, ndax daaw xeeb xalaatu kenn. Ba ci ki gën a tuuti ci daara ji da nga daan woo ne ko ana loo yaakaar ne buñ ko defee ci daara ji daara dina jëm ci kanam, mu daal koy jël xalaat boobu téye, woo keneen mu wax mu jël xalaat boobu mu téye. Kon loolu rek doyoon na ci tey ñi nga xamante ni daara yu bëri tey ñu ngi koy samp di ko jàngale, ñoo xam ne ñu ngi jàngal alxuraan, mën nañ cee lim ay tur suñu Cheikh Ba wala suñu jiil bi tey, wala ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne tey ñu ngi samp ay daara di jàngale, suñu Moustapha Lo ak ñeneen ak ñeneen. Tey buñ demee ba jàngale alxuraan di ko jàngalal ñeneen, loolu Serigne Saliou Samb moo tax.
Jàng xasida maanaam di ko tari di ko mokkal, maanaam am ay kuréel, man ma yoroon ma loo fooy seeni Cheikh Diagne yoroon tasoo si xaar, Mafaatu Jinaan bokk Ablaye Dieye yoroon tasoo si xaar, maanaam mu nekk ñetti kuréel, maanaam loolu suñ borom dogal na ba mu dem ba am macha Allah, ndax ginnaaw loolu tam suñu mag ñoo ko fa nekkoon doon ko.
Ba ci xasida su kuréel ba ma daa jiite nga xam ne maa koy dëbbe, mos naa indi xasida ak ala inna ni usni. Keroog moom moo ma wax daaj bi ko Hizbut Tarqiyyah daajee. Keroog moom moo waxal boppam ci boppam ne ma ñu ngi koy naan ala inna ni usni, nga xam ne moo ko daaj di wax, may dégg ñu wax, mu ne da ngeen di fexe ba mokkal ko. Ci noona lañ ko bindee xasida yu bari, maag sëñ Mbàkke Jóob Mbaye li Jóob ñu bind ko ay xasida yu mag, gaa yi mokkal ko ñu koy jàng.
Ko def waaw, ndax ñun dañoo fekk fa suñuy mag, waaye nag demoon na ba loolu xawoon a dakk, waaye nag ginnaaw loolu ñun ñii ñoo ko dekkalaat, waaye Cheikh Diagne, Abdoulaye Dieye, Cheikh Samb, ba tey jii loolu noonu tey jii dem na ba sekk lool, te ginnaaw Yàlla lépp nag ci loxoom la jaar, ndax tey jii luñ doon ak luñ mën a am ak fu ñu mën a nekk lépp rek Sëñ Saliou Samb la.
Benn bis mu ànd ak moom muy ñibbi këram, téléphone bi sonné, defe naa njàng mi njàngum sëñ Omar Dieng Ngumba da ko enregistré woon, moom la doon wuyoo. Mu ne ma man de njàngum waa daara ji ñoom laay wuyoo téléphone. Loolu jamono jooju téléphone yi digital yi amagul woon, jàppatuma nag ban at la, waaye mu ne ma njàngum Omar Dieng mii laa enregistré, man moom laa wuyoo. Mu ne ma fi mu toll nii njàngum waa daara ji moo ma gënal ku dul waa daara ji. Maanaam loolu mooy xam sa bopp. Mu ne ma yéen ñii mën ngeen a jàng, waaye da ngeen a xamut seen bopp, waaye bis bu ngeen xamee seen bopp di ngeen mën a jàng.
Mu nekk jëmm joo xam ne jëmm ju daanaka neex naa xam waaye néew du xam. Daanaka bi mu fi jógee lu bari bi ñu bari bari ci lañ xam kan mooy Sëñ Saaliw radiyallahu anhu. Mu nekk jëmm joo xam ne jëmm ju baax, jëmm ju woyof, jëmm ju lewet, nga xam ne bëri ñu nekk ci daara, ñu nekk ci daara ji mu leen doon jàngal, te lam leen daan wax dawuñu ko def, teewul leen daan muñal, nekkoon ku mën a muñ. Li ma gën a yéemoon ci moom ku mënoon a muñ la, te Yàlla moo ne wasbiru wasbiru inna Allaha ma'a sabirin.
Ku mel noonu nag ku ko am boo ko ñàkkee dana métti, waaye nag li nu war te ñu deseel ko ko mooy di ko ñaanal li mu def ci ñun muy alquran ak njub, xoddan googu nekk ci alquran muy njub mu def ko ci ñun ba fu ñu nekk di jéem a jubal sunu kem kàttan. Loolu it ñu ngi koy ñaanal ngërëmal Yàlla ak njëggalam fa mu tëdd.
Ñu ngi ñaan daal ci barke borom Madina mi nga xam moo ñu boole ak Alxuraanu Karim, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana.
Fa mu tëdd barke bu alquran fekk ko fa ak yërmaande suñu borom ak ngërëmul Seexul Xadim mi nga xam ne moom la doon liggéeyal, ndax Sëriñ Tuubaa lim gënoon a bëgg mooy toog ci dëkkam bii di jàngale alquran. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci dëkkam bii di jàngale alquran, yaa ngi nekk ca, yaa ngi koy wuutu ca liggéeyam boobee mu gënoon a bëgg. Kon ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bii di jàngale alquran, ñoom ay xalifa yi sëriñ bu mag bi leen ci kaw suuf, ndax bëgg-bëggam ba mu gënoon a bëgg ci loola lañ nekk. Te Sëriñ Saliou Samb biñ ko xamee ba niñ ko noppee gis ci loola nekk. Kon Yàlla ko Yàlla defal tawfiix ak yërmaande.
Taxaw naa di ñaan Yàlla mu tabbal ko aljanna ca firdawsi muy xéewlu bi kitaabi alquran. Taxaw naa di ñaan Yàlla mu tabbal ko aljanna ca firdawsi muy xéewlu bi kitaabi alquran.